Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Spécial waajal màggal Mbàkke Kajoor édition 2022, di bis bi ñuy màggal ak fàttaliku gane ak àdduna Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Xaadim Rasul. Mbàkke Kajoor TV di ci ànd ak yéen. Tey ñu leen di xamleeg Serigne Abdou Lahad Bara Ibnu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Xaadim Rasul. Dañ ci ànd Serigne Mourtala Mbàkke Ibnu Serigne Abdou Lahad Bara.
Di nuyu waa Mbacke Kadior TV, di leen ñaanal Yàlla yokk leen fi ngeen xam ne bëgg ngeen télévision bi àgg fi, seen borom àggale ko fu kawe seen jot. Waa Mbacke Kajoor TV, liggéey bi ngeen di def ci kër sëñ Baara gi, rawatina kër sëñ Touba gi yépp ngeen koy defal, ñoo ngi ci am mbégte, ci am kontaan te di leen ñaanal. Tey nag ñu jukki woon kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi, muy Sëriñ Abdou Lahad Bara. Ko waxtaane ko moom dinañ ci am kontaante ak mbégte lool sax, ndax Sëriñ Abdou Lahad Bara dafa doon kenn ci njabootu Sëriñ Bara gi. Ndax Sëriñ Abdou Lahad Bara mi ngi feeñ jamono atum 1922 ci Mbàkke Kajoor. Soxna Xujja Kumba Lo mooy waajuram wu jigéen. Bokk na ak soxna Nafisatu Mbàkke, ñoom ñaar ñoo bokk soxna Xujja Kumba Lo ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sëriñ Abdou Lahad Bara ki ñu ko tudde mooy sëriñ Abdou Ahad Ibnu Xaadim Rasul. Keroog bi nga xamee ne Sëriñ Bara dem na Njaareem fekk sëriñ Abdou Lahad gane àdduna, ci la Sëriñ Touba dégg, ci la sëñ Bara dégg Sëriñ Touba di wax na gan gi am naa ci moom yaakaar, am naa ci moom yaakaar jooju la sëñ Bara dégg, daal ne gan gii kat bëgg naa koo tudde doom, yal na ma Yàlla boole ci ñi koy njëkk a tudde doom. Keroog bi nga xamee ne Sëriñ Bara dem na Mbàkke Kajoor, soxna Aminata Lo am gan muy 1922, ci la ko Sëriñ Bara jël aw turam tudde ko Sëriñ Abdul Ahad. Sëriñ Abdou Lahad Bara, Sëriñ Bara amoon na ci moom yaakaar lool, def na ci moom it ay kiimaan, def na ci moom it ay bayit, def na ci moom ay bayit di ko ñaanal naan suñu boroom Yàlla nga guddal aw fanam te wéral ko te defal ko barke te defal ko xam-xam. Ma ngay wax naan yallaahu yaa samadu yaa fardul ahad naji wa aafi xilma xabdakal ahad. Sëriñ Abdou Lahad Bara bi mu matee dal jàng, Sëriñ Bara dafa woo Sëriñ Moor Jaara Géy boole ko ak Sëriñ Abdou Lahad Bara, naka dama bëgg nga defal ma ci moom xam-xam. Ba ñu laataa jóge ca jotaay ba sax, Sëriñ Bara wax na sëñ Mor Jaara Géy ne ko jërul ngeen koy sonal ci wàllum njàng, ndax moom li mu war a xam lépp suñu boroom xamal na ko ko, def na ko ci moom. Kon loolu di lu kiimaanoo kiimaanoo kiimaan nga xam ne sëñ Bara moo def loolu ci moom. Keroog ba nga xamee ne nekk na ci sëñ Mor Jaara Géy ba Sëriñ Bara génn àdduna atum 1936, ci la ñëw ci ñaanuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ànd ak sëñ Mor Jaara Géy. Bi mu ñëwee ci la ko sëñ Modou Moustapha jël yóbbu ko dëkkam bu ñu wax Daaru Nahim. Daaru Nahim fa la mottalee wàllum njàngum alxuraanam ak njàngum xam-xamam. Sëñ Modou Moustapha doon ko jàmbaare ci njabootu sëñ Bara gi moom it, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bi mottalee alxuraanam ak xam-xamam ba pare fee ci ca Daaru Nahim ci sëriñ Modou Moustapha, sëriñ Modou Moustapha da ko jëlaat jox ko sëñ Modou Bara, moo fi nekkaloon Sëriñ Bara di ab xalifaam.
Sëñ Modou Baara yóbbu ko Taysiir, dëkkam ba ñuy wax Taysiir, fa la ko sëñ Modou Baara yóbbu woon, mu nekk fa. Fa la nekk ba mata jël soxna, sëñ Modou Baara jëloo ko soxna suñu wax soxna Loota Jóob, muy waajuru sëriñ Abdul Aziz Lahad Baara, moo njëkk nekk ab xalifa moom sëñ Abdou Lahad Baara. Di ñaan suñu boroom yokk ay leeram te taaf ñu ci barkeem te yàggal ñu yàgg koo ñaanal. Sëñ Abdou Aziz Lahad Baara moom doonoon ku jàmbaare ci njabootu sëñ Abdou Lahad Baara gi, rawatina njabootu kër sëñ Baara gi yépp, di taxawu njaboot gi, ngërëm leen, di leen teete. Ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Abdou Lahad Baara jóge na Taysiir, sànc na dëkk bu ñuy wax Daaru Rahman, ñu naan ko Mbarakan, fa la sëñ Modou Baara nekk, mooy ab xalifaam. Mbarakan sëñ Baara moo ko sancoon. Di ñaanal sëñ Modou Baara suñu boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram, liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëñ Abdou Lahad Baara suñu boroom mottali ko ci sagoom. Wax dëgg Yàlla ku jàmbaare ci njaboot gi la, ku nangoo sonn ci njaboot gi la. Ginnaaw bi mu sancee Daaru Rahman Mbarakan, sanc na dëkk bu ñuy wax Njogomaay. Njogomaay fa la yaaya waajuram bu jigéen dëkk, sëñ Abdou Lahad Baara. Njogomaay la waajuram bu jigéen dëkk, foofu la sëñ Seex Baara Lahad ne. Di ñaanal suñu boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Moom it wax dëgg mu fay taxaw taxawaay bu rafet bu am solo. Noonu mu koy defee foofee la koy defee fii. Di ñaanal suñu boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram, li mu yéene ci njaboot gi sëñ Abdou Lahad Baara gi suñu boroom mottali ko. Dëgg Yàlla ku jàmbaare la ci njaboot gi. Ginnaaw bi muy sancee Njogomaay la sañ, ba mu sancee Njogomaay ba pare la sañ dëkk bu ñuy wax Mbàkke Njokk. Mbàkke Njokk ba mu fa jógee la sañ ci dëkk bu ñuy wax Touba Ojolde. Touba Ojolde sëriñ Abdul Xadim Ibnu sëriñ Abdou Lahad Baara moo fa newoon. Di ko ñaanal suñu boroom yokk ay leeram te as ñu ci barkeem, ñu yàgg koo ñaanal. Sëñ Abdul Xadim moom mi doonoon ku jàmbaaroon ci njaboot sëñ Abdou Lahad Baara gi, waaw, doonoon suñu xarit lool. Waaw, sëñ Abdou Lahad Baara digganteem ak njabootu sëriñ Touba gi, diggante ak njabootu sëriñ Baara gi, mu doonoon koo xam ne si ne matale woon na kóllëre gi ba mat sëkk, doonoon ku jàmbaare koo xam ne ak bokk rek moo ko ñoroon. Waaw, sëñ Abdou Lahad Baara doonoon koo xam ne ak bokk rek moo ko ñoroon, ndax njabootu sëriñ Baara gi kenn ku ne tudd na la doom, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, kenn ku ne la diggante la war sa diggante ak moom matale na ko ba def na ko ba mat sëkk. Tudd na sëriñ Muudu Baara mi nga xam ne moo doonoon tawu sëriñ Baara doom, tudd na ko doom. Tudd na sëriñ Abdul Aziz Ibnu sëriñ Baara, tudd na ko doom. Sëriñ Abdul Xadim Ibnu sëriñ Baara tudd na ko doom. Sëriñ Abdul Xadim doonoon ab xaritam lool. Tudd na sëriñ Abo Mbàkke doom. Tudd na sëriñ Ahmed Mbàkke doom. Tudd na sëriñ Jiddaali Mbàkke doom. Tudd na sëriñ Abdul Karim doom. Tudd na sëriñ Seex Faati Faal, tudd na ko doom. Doonoon ku jàmbaare ci wàllum xam-xam, ci wàllu ñaan, suñ boroom mi defaloon ko barke lool ak baatin. Waaw, aajo ju waaye masa am boo ñëwee sëñ Abdou Lahad Baara mu fajal la ko, moo xam muy aajo yi baatin, moo xam muy aajo yi saahir. Waxtu woo ñëwee ci sëñ Abdou Lahad mu defal la loolu. Dëkk yi mi mas sanc yépp yar la fa daa def, tërbiya doomu aadama yi, di leen jàngal. Kon kooku waxtaan ci moom dina yomb waaye du yomb.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.